Mu ñaan a gën lu mu ñaanul, lu mu seet moo gën lu mu seetul. Yow mi nga xamante ni da nga am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow mi nga xamante ni dañu laa dëddale ak sa borom kër, yow mi nga xamante ni dañoo yàq sa liggéey ba amatoo dara, yow mi nga xamante ni da nga am ay jafe-jafe, loolu lijjanti mu të, boo jokkoo ak moom sa jàngoro dina saafaraw góor.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp. Xam naa ne am ci yéen respect rek moo tax mooy tontu sax seen i question, mais wax dëgg Yàlla, man moom dama jël décision ni lamb moom du ma ci wax dara, damay toog seetaan rek, jàppale sama mbër, soutenir ko, ànd ak moom, pousser ko à la victoire. Xam naa ni rek loolu laa amoon lu ma ciy wax, ngeen baal ma ko rek, ndax c'est le sport. Ay jeunes sénégalais ñooy bëre. Pikine Guédiawaye benn la. Jàmm rek, ñaan Yàlla fair play, Yàlla yóbbu ñu ci bis bi, ñu ñaanal Yàlla Balla Gaye, Yàlla may ko ndam ci jàmm ak salaam.
Mais bëgg nañoo xam tamit Balla Gaye ci ban état de forme la nekk actuellement.
Balla Gaye bii ñëw, xam naa su ñëwee moom li mu war a wax ak yéen dina ko wax. Man li may woote mooy non violence, di ñaan jàmm, di wax daal vraiment lii mooy Sénégal, lii sport rek la. Boy Niang ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay, lii mooy seen gagne-pain, loolu moo tax ñuy bëri. Kon boog ñu def lu dul ñaanal leen Yàlla rek, ñoom ñaar ñëpp, Yàlla may leen jàmm, Yàlla may leen salaam. Le jour bi nag am nañ sañ-sañu ñaanal Yàlla suñu mbër Balla Gaye, Yàlla may ko ndam.
Sa mbër, état de forme bi mu yor doy na, dal na sa xel?
Balla Gaye daal, wax dëgg Yàlla, moom def na li mu war a def, liggéey na li mu war a liggéey. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ko, incha Allah.
Mais xel dal na seen côté?
Non, xel dal na, alhamdulilah. Yàlla Yàlla mottali.
Mobilisation Guédiawaye.
Comme d'habitude rek, li suñu sport national la. Pikine Guédiawaye benn la, benn benn gox la rek. Kon donc li ñu mën a def ñun mooy ñaax suñu Guédiawaye yëpp, ñu mobiliser leen, jox leen ay moyens ñu mën a dem stade supporter seen mbër, pousser ko à la victoire. Noonu ko Guédiawaye di def itam, noonu la ko Pikine di defee, ndax c'est le Sénégal, incha Allah.
Lan moo tax Aziz Ndiaye mel ni ku jël recul?
Non, du jël recul, maturité la rek. Xam nga àdduna dina toll foo xam ne nag soo njabootee ñëpp, da ngay ñaan Yàlla ñëpp am jàmm rek. Man foofu laa toll vraiment. Fi ma toll ci àdduna mooy ñëpp laa njaboote.
Moomatul boppam.
Muy Boy Niang, muy Balla Gaye, ñëpp suñu njaboot lañu. Sañ-sañ bi nga am rek mooy Guédiawaye lañ dëkk. Balla Gaye suñu mbër la, suñu rakk la, suñu xarit la, suñu nit la. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam, mais ñun ñëpp suñu njaboot lañ, wax dëgg Yàlla.
Xale bi de nee na xale bu saf sàpp ngeen di bëre te da leen di may ngeen jàpp ngeen ba pare.
Yàlla borom sutura la.
Balla Gaye mi ñu doon wax bu jàppee lamb ji jeex, mu am adversaire boo xam ne neen da koy may mu jàpp ngeen ba doyal.
Amul problème, loolu lépp c'est le sport. Loolu mooy neexal combat bi, mais ku ci ne xam na kan ak kan mooy kan, mais loolu moo koy neexal te Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm.
Maanaam ku ne xam na ku la mën daal.
Lamb daal la, noonu la, loolu moo koy neexal. Balla Gaye di wax, Boy Niang di wax, waaw, mais lamb ji nag lamb la daal. Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm.
Aziz, loo bëgg a wax?
Yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Waxal, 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 dimanche soreetul.
Jàmm du jiitu Yàlla, Yàlla borom sutura la, Yàlla na Yàlla defal sutura. Ngeen baal ma rek gars yi, jërë ngeen.